Barthélémy Dias ni mu waree Ousmane Sonko ak ni mu ko jamee paaka si ndigg, loolu musul am si histoire générale u Sénégal, musul am si politique. Barthélémy Dias traître la, te pourtant ay 2021 yooyu noonu lépp comme démb si ñun ba 2022 si élection locale yi, Ousmane Sonko, ñun en tant que lanceur d'alerte, activiste, artiste, rappeur, ba pare doon liggéey si wàllu protocole sécurité rapproché, liggéeyal Barthélémy Dias plus de 3 ans, dem ba xam jikkoom, xam exactement kii ban xeetu nit la, ban façon nit la, xam ni ku bon la te jaam la, nit ku soxor la, du nitu dara, intérêt boppam kase, égoïste, opportuniste. Waaw, buggul sax xëy na ay doomam yu mu jur, buggul kenn, boppam léegi la bëgg ak bànneexu bakkanam. Ñu dem ba xam ni kii du nit ku baax à la base. Mais alerté nañ le président Ousmane Sonko ba sonn, président de Pastef à l'époque, wax nañ bay bëgg a dee. Te ñun moom saawaay, ñun du ñu waxantu, lépp lu ñuy wax ak certitude ak conviction. Nañu waxuma askan mi de, nañu àdduna yëpp di ñu saaga saawaay, dañuy xam ni lii ñuy wax dëgg la. Waaw, te dëgg mooy mujj, ndax fen bu jëlee ascenseur dem yoonam, dëgg mi ngi si yoonu escalier yi. Wax nañ bay bëgg a dee, plateau bu ñu dem alerté nañ Sonko ne ko booy bi buggu la. Saawaay, ñaata yoon ngeen génnee suñu ay VAR bi ñu daan wax si Barthélémy Dias, ah patriote yi di ñu saaga, askan mi gaan di ñu saaga, parce que ñun xam nañ nit ki, xam nañ ni kii à la base du nit ku baax, baaxul. Parce que même bu doon ay système anti système sax, mais yow ba léegi nii yaa ngi gis ñoo xamante ni ay produit système nañ, te ba léegi xëy na ñu ngi si pouvoir bi, parce que ñoom dem nañ ba tuub, dem nañ ba tuub, xam ni kat affaire de système yi aku deret la, baaxul. Waaw, ñu commencé nekk ay patriotes di servir le peuple sénégalais, bëri na si. Est-ce que ay dégg? Mais non, non, kii gaan du tuub parce que bànneexu bakkanam kase. Waaw, nitu seedaane la, baaxul. Wax nañ bay bëgg a dee, parce que xam nañ ni kii changé wul te du mës a changé. Day mbubboo Sonko, mbubboo patriote yi pour am lu mu bëgg. Loolu kase la woon. Léegi nag tey si tey bi ñu demee ba Sonko moom mi nga xam ni leader am sax Khalifa Sall bu ko woon teg pour ñu ko ville de Dakar. Khalifa Sall soo am la bëggoon ñu teg ville de Dakar wala keneen ak keneen, mais pas Barthélémy Dias, parce que Khalifa Sall xam na Barthélémy Dias. Waaw kañ, mais gaan ma xamal la benn affaire saa waay, Sonko moo tax Barthélémy Dias nekk ville de Dakar de. Voilà, lu leer nañ laa lay wax nii, barki alxuraan. Waaw, parce que Sonko moo xeexal maanaam Barthélémy Dias, dem ba saawaay ah mun nañ ne sax menacé Khalifa Sall ne Barth nañuy teg par la force, bu ñu ko tegul ma génn Yewwi Askan Wi. Te Sonko ñëpp xam nañ ni gaan mooy Yeewu Askan Wi, ndax Sonko mooy Sénégal. Dëgg loolu du dëgg? Kon gaan sama gaay, bu leen fàtte ay affaire de jubóo yi, dem sàcc ay milliards Dakar, ah ba pare ñëw nii bëgg jubóo, loolu du si dal. Ni nga àndee woon ak Sonko, Sonko di xool maanaam kóllëre Sonko, nit jóge fee ñëw naan kaa kii nii ak nii la men, du ko gëm tànk tegu si bët. Voilà, est-ce que ay dégg? Kon bu ñu demee nax gaa ma la sumuwaay ba nga trahir Sonko, Sonko nga xam ni nitu kase la, nitu neen la. Waaw, set wécc di gor bu baax. Ñun ñu alerté bay bëgg a dee, wax bay bëgg a dee ay Bayna Gueye. Mais Bayna Gueye saa waay, mais xam na Barthélémy Dias, yàgg nañ dëkk fee Mermoz Sacré-Cœur. Bayna Gueye kan moo ko tëj si kaso bi temps yee passé? Ba pare papu Bayna Gueye ñëw di wax ak moom, mu naan ay xawma non, ñun dañuy politique, il n'a qu'à assumer. Wala boog Barthélémy Dias du nit ku baax, warkat la. Voilà, te maanaam ay éléments am yi wër si média yi, xaw ma dañoo bëgg juboo du am de, juboo du am. Dootuñu mësati seetaan ngeen di ñëw saawaay ah di ŋaang saawaay di ubbi seen gat yi pour après wan Ousmane Sonko. Jamais de la vie, loolu du si mës a dal. Na xaarle gars yi dawal ko yërmande, mandaawam jeex, ñu audité ko, parce que 2 ans et demi yi rek sàcc na ay milliards yu dul jeex si ville de Dakar. Waaw, waaw, dama ni la dafa toog le commencé violer code des marchés publics. Waaw, ñun duñu waxantu. Te saawaay rapport yu baax yi mi ngi si table président Diomaye ak si table premier ministre Ousmane Sonko. Barthélémy Dias heure bii bu gars yi dawaloon nii saawaay comme ñoom ni nga koy dawalee gars yi rek, politique politicienne bu ko gars yi toppoon, ah délégation spéciale lañ koy yóbbul ba pare jëlee ko si mairie ville de Dakar mu dem si kaso bi. Waaye incha Allah rabbi ñu ngi jëm si législative yi, lépp dina gën a leer. Incha Allah rabbi, gis nga bu ñu demee ba saawaay Sonko am plus de 130 députés, incha Allah rabbi dinañ criminaliser détournement deniers publics. Te su boobaa yéen sàcc yi ba si sàcc yi ñu jot a may temps, ngeen foog ni yéen si nekk, ah jël ngeen seen ay prête-nom làq xaalis Sénégal, ngeen foog ni man na. Incha Allah rabbi bu ñu leen jàppee si kaso bi ngeen di deewee.
Parce que ñii ay nankatu deretu askanu Sénégal nañ. Ah, ay pampayan vampire riba saaku deret. Waaw, baaxuñu, duñu ay nit yu baax, nekk ay criminel financier. Xaalis bu ñu war a tabaxee ay hôpitaux, ay école ak yeneen yeneen, bu ñu ko doon séddale, famille bu nekk dina am dépense su 2 mois wala 3 mois. Ñu jël ko def ko, yamale ko ci benn groupe, sàcc ko. Da ngay gis ku sàcc benn 50 milliards, kii sàcc 100 milliards, kii sàcc 500 milliards. Wala boog yéen da nga leen ragal, wala yéen da ngeen foog ni yéen a ñu moom, wala yéen lan la, yéen est-ce da ngeen ñu gën? Yéen du si dalle. Barthélémy Dias, ma ñëwaat encore si moom. Bu leen fàtte ni saawaay Barthélémy Dias bërki dee moo njaay kase bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, ñoom ñoo ñee ñoo doon wër saawaay si koñ yi. Yéen a ma gën a xam nante yi. Ñun xeexkat yi, ñun dañ doon am problème pour génnee booy, parce que ngay ñëw benn koñ, nante yi nandal la ne la kat gars yi xoola jaar nañ fi, waaw, génnee nañ fi gaan, tur nañ fi xaalis pour gars yi bañ a xeex. Wala Sonko bi nga koy jàpp saawaay, ñun dañu amoon problème pour xeex daal. Yoff fii daal laa xam ni gaan dëggal nañ suñu bopp. Koñ yëpp arrêté woon nañ xeex, ñun ñuy continuer di xeex. Est-ce que dégg? Waaw kañ. Mais tey si tey, maanaam trahison boobu musul am si histoire u Sénégal, parce que Barthélémy Sonko dafa jàppoon ni kii du traître te du warkat. Mu daal di jël ville de Dakar, forcé ne Barthélémy Dias nga koy jox. Mais vidéo yaa ngi ñaata yoon saawaay la Sonko gaan ànd Barthélémy Dias, ah, ne kii nañuy jox Dakaru parce que kii jàmbaar la. Sonko am confiance yi moom. Sénégal ak ni mu men bëri ay sénégalais, nga xam di nga fi compter gain minimum 4 millions de sénégalais, ah, bu ñu jëlee ville de Dakar jox ko Barthélémy Dias, Sonko kenn du ko sacrifier politique. Même bi nga ko doon jàpp daaw noonu sax laa lay wax nii, Barth saawaay bu fekkoon sincère woon na, amoon na ngor, amoon na kóllëre, lu gënoon metti 2021 ni ñuy gis fii si town bi. Parce que 2021 man si moom la ma fekk. Ah, 2021 si Barthélémy Dias la ma fekk. Barki Seydouna Mouhamad sallallahu alayhi wasallam, barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, li may wax bu dul dëgg yàlla moo am dara si Baye Niass. 2021 man fa laa doon liggéeyee, ah, te dama doon xeex, dama doon dem xoola tey lay job bi sax di dem di xeex. Mais moom da daan siisu si loolu, parce que daan wax gars yi naan ay ah wax leen Khalifa nay ñëw quoi. Dafa bëggoon ñuy ñëw di ceene foofu si këram. Bi mu demee ba xam ni nag affaire bi instant bii nii askan bi déterminé na te par la force gaan Sonko kenn ko sacrifié, ah, si la dem ànd ak Khalifa Sall, doogay dem kër Ousmane Sonko. Comme démb si man ñoo àndoon boobu noonu saa man la sumuwaay bi ñu demee sax dugguma, man si buntu bi laa yam, te su ma neexoon dugg, mais maa ko tey dugguma parce que man du ma naa fekk. Est-ce que ay dégg? Yow koo xam ni gaa man la sumuwaay, ah, man maa sama engin, homme de terrain la, homme de base, xam naa nu muy maîtriser naa terrain bi, ah, te xeexkat nañ depuis ay booy ñu ngi xeex si affaire de politique yi. Xam nga léegi yow saa waay, man su ma ñëwee xam ni gars Ousmane Sonko dañ koy sacrifier, ma tey la sama job dem xeexi. Yenn yi ma koy def live pour jeunesse bi yëpp gaan di gis, xam ni gaan na ñëpp génn ñu xeex. Ah, yow nga gis lool di si siisu ba pare di joxe ay ordre naan non Khalifa gaan wax leen ko muy ñëw wala boog loolu. Comme démb si man fàttewuma si dara, fa laa dem man, fa laa ñëkk sax man posé wu question ne nii kii non dafa bëgg ñu sacrifier Sonko quoi. Waaw, ñuy gën di dem, may gën di am ay preuve, dem ba xam ni kii bëggul Sonko, mu leer ma naññ. Moo tax lépp lu may wax man dëgg la, man du ma waxantu. Lépp lu may wax maa ngi sóoraale sama traay bàmmeel. Barthélémy Dias musul bëgg Ousmane Sonko, dafa dem ba xam ni kii mooy Sénégal, te 2021 ni ko jeunesse bi xeexalee musul am si histoire générale u Sénégal. Moo tax mu boo ko bàyyi ba fin temps bi di dem këram naan ay day solidarité, day sóob, c'est faux. Te Barthélémy Dias xoolal milliardu ville de Dakar yi, ay xaritam la jël. Waaw, ay xaritam ñuy ubbi ay entreprise, mu koy def si turu xaritam yi, di violer code marché public, di jël ay marché, du def appel d'offre, du def dara, day jël marché yi jox ko ay xaritam, après ñu jaar ci suuf séddoo xaalis bi. Comme bu fekkente ni marché bi exemple 1 milliard la, mu dem yaa ma gën a xam ñu séddoo, xam lu ma la. Waaw, ay surfacturation yu dul jeex. Moom jub jubal jubanti dafa ñëw rek mu tiit naan xaw ma ay bilan wu xaw ma 2 ans et demi mi parcours xaw ma lan. Day sóob, day fen, c'est un tricheur, c'est un menteur. Parce que ma xamal la benn affaire: ville de Dakar ñu lay jox budget par année ñaata? 56 milliards. Suñuy 56 milliards saa waay ñaari yoon 2 ans mu nekk 112 milliards. Xaalis boobu noonu doo ma ne gars yi nañ si def xaw ma ay écoles yu ñu defaraat, xaw ma ay surfacturation yu dul jeex.
Di fen naan xaw ma ay day fay facture juma, facture église, yoo xam ne bi mu ko tàmbalee sax gaamal la sum waay xëy na moo loolu. Dama ni ñun askan bi gaan ñun mënuñu xam sans compter ni état xam, état xam na lépp, état xam na lépp. Ñun boo gisee lu tax ñuy wax, parce que askan bi na ñuy waxal, opinion bi di leen yee, wax leen ni Barthélémy Dias tey la gën a nekk malfaiteur. Te léegi xoola, il est devenu un très grand criminel financier. Waaw, parce que gaamal la sum waay ay milliards la sàcc gum laa lay wax nii de. Bilan mir parcours bi ñuy wax nii, ay milliards la sàcc gum, sàcc la. Yaa ngi dégg? Waaw kañ ba pare gaamal la sum waay ba si ay boy seen anti société yu bees yi ngeen di gis, ay xawma dañuy jaay ay lii ak import ak export di sóob. Loolu yëpp gaan dañuy sóob. Loolu yëpp saawaay man la sum waay moom mooy làqatu si ginnaaw, làqatu si ginnaaw booy di tëji bu leen mënee jox marché daf leen di jox. Yooyu yëpp ay système blanchiment d'argent la. Si de kër góor gi fii jënd nañ fi ay appartement, waxuma la appartement benn de, ay appartement. Waaye yow doo ma bàyyi yow gaan, yow même pas saawaay 3 ans nga tabax kër Saly valeur 1 milliard, ah Somone nga am fa kër, ah taan fii nga fiy tabax tamit gandi do fi gàlle. Loolu yëpp suñu xaalis la, mu naqadi ñu nax ba si kanamu Yàlla, parce que xamu tax ay booy town nañ, ay booy Dakar nañ. Waaw, kenn jugewul fee. Yow gaan doo sax 100% sénégalais. Yow bu la neexee nga dem Côte d'Ivoire, à Cap Vert, nga ni yaay borom Cap Vert wala yaay borom Praia, mais borom Ndakaaru boo ko waxee da ngay fen. Waaw, borom Ndakaaru gaan wala sum waay ñun la, ñun booy town yi. Man Jal Diop sama maam direct la, famille Grand Serigne Dakar mooy sama famille yaay. Est-ce que yaay dégg? Man su ma neexoon sax ma dëggal sama bopp ñëw ne damay nekk Grand Serigne Dakar, barki alxuraanu karim, parce que amoon na Grand Serigne Dakar boo xam ni santul woon Diop. Yaa ngi dégg? Sama maam direct bi ko gars yi ñëwee naan kaa da ngay def Grand Serigne Dakar, dafa bañ ne non non, moom diine lay topp. Maam Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh def ko président fédération Tidiane Dakar et banlieue. Kon man gaan kan moo ma ëppale Ndakaaru wala boog? Kon kuy téye xaalisu Ndakaaru di ko caxat caxatee dama koy dénoncer. Waaw, amoo maqaamawu gaan ñu dénk la ngay def lu la neex suñu alal di sàcc fen jël xaw ma ay soi-disant porteur de voix, ah di leen jox weccit naan da ngeen di jéem a teg xel, c'est faux. Te Ousmane Sonko du la mus a seetaan nga koy jamaat paaka si ndigg, jamais de la vie. Sa place kaso la. Bu la gars yi dawalee yërmande yónnee ñu la délégation spéciale ba pare jëlee la si mairie bi yóbbu la si kaso bi. Kon nga xaar sa mandat jeex. Sa mandat bu jeexee say bilan incha Allah rabbi génn, rapport yi génn, fekk détourné à criminalisé nañ détournement des deniers publics, nga dem tëddi si kaso bi à vie, parce que gaan sam kaso la à vie, parce que gaan du nit ku baax ku téye ñaari fetal, ah ñaari fetal booy tiimale ko si kaw ay bakkan doomu aadama. Yow xanaa daralu xar wala daralu nag sax gaama la sum waay, ah nit gaan nga ànd ak say xel bu sell waroo tiim gaan ay mala sax naan na nga leen di tiire fetal, wala mu téye ñaari fetalam gaan di tiire si kaw ay bakkan. Kii du nit ku baax. Waaw, xaw ma drogué la, xaw ma toxicomane, xaw ma, waaye ñun ragaluñ la, faalewuñ la. Fii nañ dëkk Ndakaaru, boo yoree suñu bakkan rek jëlal, da ngay jaay wuyu di tiirewaate ay fetal. Te fi may daanelee mooy xamalan moom Macky Sall xam moom lan la ko yee woon si ndigg, def ko golo, def ko golo quoi. Nga xam ni booy Amadou Sall la dem toogal ñu teg seen ay deal, loolu yëpp xam nañ ñu mu demee. Waaw, ba Macky Sall bi muy sacrifier Sonko, moom dafa ñëw di jaay ree naan ay génnam xaw ma sama loxo la nekk. Ñun fàttewuñ dara de, naan ay xaw ma ay dafa dëgër bopp na arrêté grève de la faim bi, sinon xaw ma ah xaw ma lan lay am gaan, te su boobaa gaan c'est fini, xaw ma c'est mort, di jaay réewande. Kii réewul sax, réewande mbubb bu ñuy sol la. Yow da ngay réewantu, ñoo la gën a réew fuuf. Te ñun sàcc ñu alalu Sénégal, sàcc ñu ñaar dërëm. Ñu ngi nii ak suñu ngor ak suñu dignité, kenn du ñu yab te kenn du ñu jënd. Drapeau bi du mës a cuub yëbb. Yaa ngi dégg? Tey si tey xoola moom commune Mermoz Sacré-Cœur, temps corona bi yéen a ngi fàttaliku, dafa bindoon société yi comme ay Auchan, ay Orange ak ñeneen ak ñeneen. Si la ko Auchan joxe ay bon, jox ko ay ceeb, ay saaku ceeb, ay diwlin, ay suukar. Toolam mu fa doon jëlee ay tablettu nen. Yooyu yëpp dafa ñëwaat yoo xam ne nga jox de pour mu jox ko commune Mermoz Sacré-Cœur, nga moomu ko, da ko jël facturé ko mairie bi, commune Mermoz Sacré-Cœur. Barki alxuraanul karim. Moo tax xoola rapport yi 2020 2022 fu mu génnee si mooy loolu. Sàcc la, dafa jël xoola xaalis boo xam ni société yi ñoo ko jox pour mu jox ko askan wi, ah xaalis boobu la jël xoola facturé waat ko mairie bi, ba pare jël bon yi ak saaku ceeb bi joxe ko di jéem a jaay ngisal. Te joxe na ko feneen ak feneen foo xam ñoo xam ni ay habitants yoo xam ni Population yoo xam ni bokkuñu sax si Mermoz Sacré-Cœur, ndax demoon na xaw ma si grand serigne Dakar naan day politique. Est-ce que yaa dégg? Ñun duñu ay ngaaxa saaga yi nag dafa doy quoi. Foo leen génnee wax, ñun nañ génn wax. Waaw, droit de réponse pour le peuple sénégalais en tant que làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Waaw kañ.
Mi noonu dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy deuxième kii partie bi wala tey wala sax balaa ñuy dugg ci deuxième partie bi, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom la ñuy waaj, mooy élection li nga xamante ne moom mooy législative yi. Sa candidature, ñu gis ni da nga déposé pour bëgg a doon li nga xamante ne moom mooy candidature ci député fee nga Assemblée nationale.
Waaw, xam nga tey si tey moom, en tant que làmmiñu askan wi, Yàlla def na bi président de la République Bassirou Diomaye Faye tasee Assemblée nationale, si lendemain bi si nañ déclaré suñu candidature, parce que xeex bi ñuy xeex, incha Allah rabi, bu ñu Yàlla defee honorable député, si nañuy gën a mën a xeex. Waaw, ñu am incha Allah rabi suñu immunité parlementaire ak yeneen ak yeneen. Te incha Allah rabi xeex pour Sénégal, ñu dooleel fi bonne valeur yi, xeex bépp contre valeur, xeex ba maanaam lépp lu nga xam ne diine yëpp tere nañ ko, ñu criminaliser ko fii ci biir Sénégal. Waaw, incha Allah rabi suñu candidature moom biñ koy lancé, def nañ appel yëglu ak appel maanaam à candidat à la candidature si le président Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy suñu leader. Waaw, te moom nañ yàgg a gëm si histoire politique gu Sénégal, moom moo tax ñu dugg si politique di xeex. Sinon ñun gaan yàgg nañ liggéey ak politiciens yi nii wala politiciens yi sax, yaa ngi dégg, mais ay sécurité rapprochée nañ daan job ak gaan ay garde corps. Biñ gënee nekk tout tànk tamit, xeex yëpp ñu si woon. Waaw, nekk booy nekk ay nervi, yaa ma gën a xam, mais suñuy nervi yëpp gaan xeexal Sénégal la woon, yaa ngi dégg. Waaw, gars yi bëgg def dara, ñun ñu bañ, ñëw taxaw xeex. Opposition à l'époque doon ñu jàppale, yaa ngi dégg. Waaw kañ, kon léegi tey si tey bu ñu demee ba Ousmane Sonko xam ni projet bi dëgg la, ñu participer si, def si suñu alal. Bu ñu ñëwee bracelet, ñu jënd ay bracelet yu dul jeex, joxe di takk. Waaw, bu ñu ñëwee cotisation, ñu dugal si suñu alal. Dem ba gaan bu jeunes yëpp découragé sax, ñu jaay suñu alal, produire vidéo clip, yaa ngi dégg, ndax yàgg gëm projet bi, di wax si média yi, dem ba fës. Waaw, ba pare noonu doon génnee si mbedd yi tamit di xeex. Suñu ay grand ñi siy jàpp di si jàpp, ñuy génn si koñ yi, di wër si koñ yi, di dugg di xeex. Kon ñun projet bi suñu projet la, te ñoom parti Pastef nee nañ maanaam parti en commun la. Waaw, kon ñun maanaam bëgg nañ ñu investir ñu si liste yi, ñu gën a mën a dem xeexal askanu Sénégal, incha Allah rabbi, en tant que làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Am nañ ñax ay proposition projet de loi yu dul jeex, parce que rek suñu candidature bi ko askan gisee, ñëpp dañ si kontaan, gis suñu bopp, ba pare yéene ñu ko. Acteurs culturels yi def ñu signe ba pare xama yéen sax na ñuy def ambassadeur, ngeen représenté wàlla culture sénégalaise, yaa ngi dégg. Waaw, kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar quoi. Te incha Allah rabi bu ñu xasee ba nekk député le 17 novembre 2024, comme ni nga koy yàgg waxee rek, ñu installé Assemblée nationale bi, nañ jël kaaminu axuraan waat que ni duñu mës a trahir askanu Sénégal te duñu mës a trahir le président Ousmane Sonko, yaa ngi dégg. Te incha Allah rabbi avant année bi di jeex, bëgg nañ def le public. Bu ko defee sàcc yëpp, les criminels financiers, buveurs de sang du peuple sénégalais, képp ku ñu si jàpp laa lay wax nii, ñu tëj la si kaso bi à vie, ba pare nangu xaalis Sénégal bi ñu sàcc. Homosexualité bëgg nañ ko criminaliser ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Waaw kañ, incha Allah rabbi.